حمى الحفيظ المانع يغني عن المدافع لكل عبد خاشع يطلب خير الحرم.
Ximal xafiidi, kaaraangeeg Yàlla mi ji aji wattu, almaanii kadi aji tere, yux nii dana doylul, anil madaafi'i walif kanu yi, tubaab naan ko kano, li kulli abdin ñeel bépp jaam, xaashi'i bu di aji ragal Yàlla, xaashi'i bu di aji toroxlu, koo xam ne yetlu bu dana sàkku xayral xurumi ngën ji orma yi. Mu ne daal kaaraangeeg Yàlla mi nga xam ne mooy aji wattu tey aji tere, boo ko yoree ay kano ak mitrailleuse, fetal yu rëy yooyu mënulu la dara. Bépp jaam daal boo xam ragal nga Yàlla, boo xam ne ni yaa ngi sàkku kaaraange, nga am kaaraangel suñu boroom mi wattu, kano, fetal, mitrailleuse mënulu la dara. Loolu nag ku jàng histoire Serigne Touba mii doy na ci misaal. Noonam yi liñ amoon ci ngànnaay ak liñ am ciy pexe, moom mu dëgërloo Yàlla suñ boroom aar ko, moo tax mënaluñ ko dara.
كان يعينه الرياح كما يحينه رماح وهو غني عن سلاح بربه المكرم.
Kaana nekkoon na, yu'inuhu di ko dimbale, ariyaax ngelaw yi. Ngelaw daana ko dimbale moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu yi daanañ ko bëgg a faagaagal ci xare buy bëgg a ñëw, suñ boroom yabal ngelaw mu jaxase leen bañ gëlëm. Ndax ngelaw mbindeefum suñ boroom la rek, moo koy tàggatal ku ko neex, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind lépp. Kon nag du nekk lu tumuraanke ngelaw ñëw di ko dimbale. Ndax bu ñu xoolee Seydina Suleymaan mi nga xam ne ab dong la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi moo def sangam, gis nañ ne ni mu jëfandikoo ngelaw ngir fépp fu mu bëgg a dem. Kon nag asama ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loo tax mu ne kaana nekkoon yu'inuhu di ko dimbale ariyaax ngelaw yi, kama yu'inuhu ni mu koy dimbalee arimaahu xeej yi. Waxoote mbir moom xaniyun aji doylu la xan silaa walif ay ngànnaay, bi rabbihi ci boroomam, almukarrimi kadi aji teral. Yonente bi ngelaw daana ko dimbale ni nga xam ne noonu laa jëfandikoo xeej di ko dimbale. Waaye nag moom ci boppam bu ko neexee sax mën naa bañ a jël ngànnaay doyloo boroomam, te loolu gis nañ ko ci taxawaay yu bari yoo xam ne nii du aajowoo ngànnaay, waaye ci boroomam lay defee la muy def. Ndax gis nañ fi mu ngëb ngëbub suuf sànni ko mu dalandoo ay junni junni nit, gisoon nañ ko ci xare Badar. Kon kooku ngànnaay sabab la rek, waaye bu ko neexoon mën naa bañ a jël ngànnaay doyloo boroomam.
يا رب صل سرمدا على النبي أحمدا وآله ذوي الهدى وصحبه وسلم.
Yaa rabbi sama borom, salli yàlla nga julli sarmada faaw xala nabi ci yonente bi ahmada turam Ahmad, wa alihi ak ñoñam, wa alihi ak waa këram, zawilu daa ñey boroomu njub, wa sahbi ak i saxaabaam, wa sallimi te nga sëlmal. Yow suñu borom daal maa ngi lay ñaan ba faw ngay dolli ay teraanga ki xewal yonante bi nga xam ne moo tudd Ahmad, nga boole ci waa këram, te waa këram waxoon nañ la képp ku ragal Yàlla yaa ngi ci biir ñi nga xam ne ñooy boroomu njub, te nga boole ci ay saxaabaam te sëlmal ci moom.
يا رب صل أبدا على النبي عبدا وآله سوي الندى وسبي وسلمي.
Yaa rabbi sama boroom, salli yàlla nga julli abada faw ala nabiyin ci ab yonante boo xam ne nii abada jaamu na boroomam bam nangu ak jaamoom, wa alihi ak ñoñam, zawi na daa ñey waroomuk tab, wa sahbihi ak i saxaabaam, wa sallimi te nga sëlmal. Yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ba faw nga dolli ay teraange xéwal yonante bi nga xam ne moo jaamu boroomam ak jaamu gu Yàlla gërëm, te nga boole ci waa këram ñi nga xam ne dañoo tabe woon, te boole ci ay saxaabaam te nga sëlmal ci moom.
يا رب صل كل حين على رسولك الأمين وآله سوي اليقين وسبي وسلمي.
Yaa rabbi yow sama boroom, salli yàlla nga julli kulla xiin wépp waxtu ala rasulika ci sab yonant, al amin kadi kuñ wóolu, wa alihi ak ñoñam, wa alihi ak waa këram, zawil yaqin ñey boroomu wóolu, Wa sahbihi, ak i sahabaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan waxtu wu ne nga dolli ay teraanga sa yonante bi nga xam ne mooy ki ñu wóolu. Wóolu nga ko ci mission bi nga ko dénk, waaye njëkk nga koy yónni aw nitam ba biñ ko gëmul sax, ñoom ñëpp d'accord nañ kii mooy ki nga xam ne dañ ko wóolu. Loo ko dénk du réer, loo ko dénk boo ko laajee mu joxaat la ko. Nga boole ci waa këram yi nga xam ne dañoo am yaqiin, dañoo am agu kóolute, li ñaan certitude seen digganteeg seen borom. Waaye na nga boole ci ay saxaabaam te nga sëlmal ci moom. Kon loolu da nga ciy gise ne sëriñ bi ku amoon kaaraangel suñ boroom la.
يا رب صل في الدهور على الذي محى الثبور وآله ذوي الحبور وصحبه وسلم.
Yaa rabbi, yow sama boroom, salli, Yàlla nga julli, fi duhóor, ci jamono yi, xalal lazi, ci yonent ba nga xam ne maha far na as subuur, alkande ga, wa alihi, ak waa këram, zawil hubuur, ñey woroomi may, wa sahbi, ak sahaabaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ borom daal, maa ngi lay ñaan jamono june nga dolli ay teraanga ak xéwal yonent bi nga xam ne moo fi jële alkande, ndax yoon wi mu teg ku ci jaar alkande sori la. Nga boole ci waa këram yi nga xam ne boroomi may lañ, te boole ci ay saxaabaam te nga sëlmal.
يا رب صل كل عام على النبي خير الأنام وآله على دوام وصحبه وسلم.
Yaa rabbi, yow sama boroom, salli, Yàlla nga julli, kulla am, mépp at, xalal nabi, ci yonente bi, xayril anaam, kii ngeen ji mbindéef, wa alihi, ak waa këram, xalaa dawaam, ci ak sax, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ borom daal, maa ngi lay ñaan at mu ne nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, nga boole ci waa këram ak i saxaabaam te nga sëlmal ci ñoom, tam nekk ci lu sax.
يا رب صل في الوقود على الفصيح سي السكوت وآله سوي الخنوت وصحبه وسلم.
Yaa rabbi, yow sama borom, salli, Yàlla nga julli, fil wuquut, ci waxtu yi, xalal fasihi, ci yonente ba di aji biri wax, mooy yonente bu éloquent ba bi nga xam ne bu waxee day leer naññ, doo ko laajaat. Waaye nag si sukkur kay borom noppi ga, ñaar yëpp la boole woon. Bu waxaa da daa wax lu leer naññ loo xam ne kenn du ko laaj, waaye nag lu amul njariñ bu noppee da ngay jàpp ne kii du wax. Kon buy wax lu am njariñ lay wax te day leer naññ, lu amul njariñ nag mu noppi ci. Wa alihi, ak ñoñam, zawil xunuut, ñey boroom jaamu ga, wa sahbi, ak i saabaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Xunuut mooy koo xam day sax ci ak jaamu Yàlla, ci lañ jële wal xaani tiina. Kon yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan waxtu yépp nga julli ci yonante bi nga xam ne ku leeroon ay wax la, waaye ku noppi woon la, comme noonu ñu ko leerale. Nga boole ci waa këram yi nga xam ne dañoo sax ci jaamu Yàlla ak i saabaam te nga sëlmal ci ñoom.
يا رب صل في النهار على النبي فخر النظار وآله سوي الفقار وصحبه وسلم.
Yaa rabbi, sama borom, salli, Yàlla nga julli, fi nahaar, ci bëccëg gi, xalal nabi, ci yonente bi, faxri nizaar, kay ndamul nizaar. Nizaar ci ay maamam la bokk. Kon waa nizaar, maamam yooyu, yonente bi feeñ gi mu feeñ ci seen biir moo tax ñoom moom la ñuy ndamoo te seen ndam la. Wa alihi, ak ñooñam, zawil faxaar, ñay boroom ndam, wa sahbi, ak sahabaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan bëccëg gu ne nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy ndamul ay mbokkam ak i maamam, ku mel ne Nizaar. Nga boole ci waa këram ñi nga xam ne ñu am ndam lañ, boole ci ay saxaabaam te nga sëlmal ci ñoom.
يا رب صل في الصباح على النبي سي صلاح وآله سوي الفلاح وصحبه وسلم.
Yaa rabbi, yow sama borom, salli, Yàlla nga julli, fi sabaax, ci suba gi, xalal nabi yi, ci yonente bi, zi salaax, kay boroomuk defaru, zi salaax, kay boroomuk mbaax, zi salaax, kay boroomuk yéwén.
Wa alihi ak waa këram zawil falaax ñey boroomuk texe, wa sahbi ak sahabaam wa sallimi te nga sëlmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan jul suba gu ne nga dolli ay xewal, dolli ay teraanga yonent bi nga xam ne ku baax la, ku yéwén la, ku defaru la. Nga boole ci waa këram yi nga xam ne ñu amuk texe lañ, boole ci saxaabaam te nga sëlmal ci ñoom.
Salli wa sallim fil masaa wa layli yaa man xaddusa ala raisi ruasa xayril baraaya zulami.
Salli, Yàlla nga julli, wa sallim te Yàlla nga sëlmal, fil masaa ci ngoon, walayli ak guddi, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xadu saa sell na ci koy julli, xalaa raisi ru'asa ci kilifa kilifa yi, xayril baraaya kii ngeen ji mbindeef, sullami kii samab échelle, sullami kii samab raas, sullami kii samab escalier. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan ngoon gu ne ak guddi gu ne, yow Yàlla mi nga xam yaay ku sell ki, nga dolli ay teraanga, dolli kóolite ci yonent bi nga xam ne mooy kilifa kilifa yépp te mooy ngën ji mbindéef. Kooku mooy échelle bi nga xam ne ci moom laa yéege ba àgg ci sama borom. Kon gis nga ne mi ngi ñaan na suñ borom mu julli suba gu jot, ñaan na suñ borom mu julli bëccëg gu jot, ñaan na suñ borom mu julli ngoon gu jot, ñaan na suñ borom mu julli guddi gu jot ci yonante bi. Te julli gi mooy mu dolli koy xewal ak teraanga, sëlmal gi nag mooy mu dolli ko kóolute.
Yaa rabbi salli bi salaam ala nabi fi dawaam wal ali wa sahbil kiram waqbal bi muntazami.
Yaa rabbi, yow sama borom, salli, Yàlla nga julli, bi salaam ànd ak sëlmal, ala nabi ci yonante bi, fii dawaam ci ak sax, walaali ak ñoñña, wa sax bi ak saxaaba ya, alkiraam ña di way tedd. Waqbal te Yàlla nga nangu, bihi ci darajaam, muntadami sama woy. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga boole julli ak sëlmal ci yonante bi ci lu sax, nga boole ci waa këram ak saxaaba yu tedd ya, te maa ngi lay ñaan ci darajaam sama way wii di sama xasida gi di jës bu nga nangu ko.
Salli ala laysin shafa bi yawmi badrin iz wafa maa siyaabil hunafa bi aadihi muazzami.
Salli, Yàlla nga julli, xalaa laysin ci ak gar, gar mooy gaynde goo xam ne shafa saafara na, bi yawmi badrin ci bisub Badar, is ba nga xamee ne wafaa dikk na, maa sihaabi ànd ak sahaaba ya, alxunafaa ña di way jub, alxunafaa ña nga xam ne dañoo tegu te bàyyiwuñ, bi haadihi ci kóllëreem, almuazzami bari buñ màggal. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne gaynde la goo xam ne nii ci bisu Badar ci la saafaraa lépp. Ba mu ñëwee ca bis ba ànd ak sahaaba yu baax yi ya nga xam ne kóllërante gën kóllërante googu moom muy lislaam ji ñu jàpp ko, mësuñ koo bàyyi. Kon day mel ne day junj ne mi ngi bëgg a wax ci bis bu màgg muy yawmu Badr, di xare Badar. Badar nag ab teen la woon tudd Badr. Ginnaaw xeex ba fa la amee, moo tax ñu naan xeexu Badar.
Sallimu ala badrin jala dujal xulubi wa ala zawil maqamati ula wa isbihi wa azimi.
Sallim, Yàlla nga julli, xalaa badrin ci yonente bu di aji leer yëkkatiku ba mel ne weeru 14 fan, koo xam ne nii jalaa wuññi na du jël xuloo bi lëndëmi xol yi, waalaate kawe na, zawil maqaamaati waroom daraja ya, al ula ya di way kawe, wa xisbihi akub kuréelam, wa addimi te nga màggal ko. Yow suñ boroom daal, maa ngi lay ñaan nga sëlmal, maanaam nga dolli kóolite yonante bi nga xam ne dafa yëkkatiku leer mat ba mel ne weeru 14 fan ni muy mel. Yonente boobu nag lëndëm yi nekkoon ci xol yi moom moo ko wuññi, ndax lim andi képp ku ci tegu suñ boroom dana la sellal ba lépp luy lëndëmi xol nga mucc ci. Yonente boobu may wax tamit, képp ku am daraja lum rëy rëy moo la kawe, ndax darajaam daraja ja nga am ci.
Ci barkeem nga ko amee, waaye nag nga boole ci kuréelam ba te nga màggal ko.
Xad xaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi.
Xad xaama taxaw na xayrul bashari ngën ji mbindéefi wasta xiyaari zumari ci digg tànneefi mbooloo ya ilaa zawi takaburi jëm ci waroom rëy rëylu ga. Kal badri mi ngi mel ne weer wu am 14 fan wasta anjumi nekk ci digg ay bidiw. Loolu sëñ bi nuróole la ciy def liñ naan tashbih. Dafa bëgg a wax ne yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef day misaal bisu Badar, dafa taxaw ci digg saxaaba yi nga xam ne ay tànneef lañ jëm nag daagu jëm ca yéefar yi. Bu ma lay misaal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawe woon saxaaba yi wër ko ñu jëm ci yéefar yi, day mel ne weer wu am 14 fan leer naññ mat sëkk, saxaaba yi wër ko di ay bidiw ñoom it yu leer yu yëkkati ko. Xam nañ ne bidiw leer na, waaye bu fa weer wu am 14 fan nekkee ab leeraayam dootu fés ak yëkkatikoom dootu fés. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal bi mu taxawee saxaaba yi wër ko mu jëm ci yéefar yi, mi ngi mel ne weeru 14 fan yoo xam ne nii ay bidiw da koo wër.
Xad qaama xayrul bashari wasta xiyaari sumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi.
Yawman bis la boo xam ne nii bii ci moom istadda tar na andi daal fettante ba sànnante fett ye lu metti woon la ci bisu Badar, muy xare bu metti boo xam ne ci weeru koor la, naaju tàng jër, muy xare bi njëkk a xare ci lislaam, nga xam ne bu yëfari gañe woon lislaam mën na faa jaare suux, nga xam ne tedd ngal islaam ci la aju woon bis boobu. Saxaaba yi muñ xiif, muñ mar, muñ tàngoor, lépp ngir bëgg yëkkati baatu lislaam. Ñuy fet, ñoom it ñu leen di fet, mu metti woon lool.
Yawman bi istada nidaal, yawman bi istada alxitaal, yawma taarufu rijaal, yawma rida wal wajami.
Yawman bis boo xam ne istadda taroon na bii ci moom alxitaal xeex ba, xeex bu metti lañ doon xeex. Waaye nag yawma taarufi rijaal, bisub xamante góor ya, kenn ku ne xam nga kalaman kero. Yawma ridaa bisub ngërëm ci sahaaba yi, wal wajam ak wedam ci yéefar yi. Wedam mooy noppi goo xam ne ni la ko waral mooy mer ak jaaxle, ndax yéefar yi noonu lañ meloon kero. Ndax bis la boo xam ne ni bis ba fettante ba dafa metti woon, ndax yonente bi dafa am ñum sàkk digal leen ne leen waaf leen, bu leen jóge fii ngeen ne yéen dee leen fett rek. Ginnaaw fas yi moom ñemewuñ fett, moo tax keroog liñ rey ci ñoom kenn xamul nu toll. Mu ne bis boobu tamit xeex ba metti woon na, waaye nag ca la kenn ku ne xame kala man, mooy bisu ngërëm ci saxaaba yi, ndax suñ boroom gërëm na leen ne leen lu ngeen defete ginnaaw tey du leen lor. Waaye nag bisu wedam la, noppi goo xam ne nii jaaxlee ko waral ak mer ci yéefar yi.
Wa zalika al yawmu fala li sihtidaa'in wa rabah li sirtixaayin wa salah li kulli shaxsin muslimi.
Wa zalika al yawmu, te boo bële bis, bu ne woon bii bis rek danañ xam li mu wax, waaye bu ne boo bële daa bëgg a attirer sa attention, nga xam ne bis bii muy wax bis bu rëy la, mel na dafa sori ba nga xool mu ne la boo bële bis, kon daa bëgg a wax màggaayu bis bi muy wax, moo tax mu jëfandikoo boobale bis. Nga ne ko boobale bis lu ci xew? Mu ne falaa ak texe la li tiddaa it ñeel boroomu gindiku, war a baaxate ak tonowu la li zirtiqaa it ñeel boroomu yëkkatiku yéeg. Tonowu mooy am bénéfice. Wasalaax akuk yéwén li kulli shaxsin ñeel bépp jullit muslimi, bépp jëmm muslimi ku dib jullit. Bis boobu di basu Badar texe la ci képp ku jub, waaye ak tonowu la ci képp ku bëgg a yéeg jëm ci boroomam, bëgg a defaru. Waaye nag ak texe la ak tonowu la ci képp ku dib jullit.
Ndax bu bis ba amutoon, lislaam du fi mën a taxaw ba ñun ñii di ci jot, ba di ci mën a jaar di ko topp. Kon bis booba moo waral lépp.
يوم به قد غفر ذنوب من قد حضر قتاله رب الورى كبيرة كلمم.
Yow mun bis boo xam ne bii ci moom xat xafaraa jéggal na zunuuba man bàkkaar yi ña nga xam ne xat xadaraa teewoon nañ xitaalahoo xeexam ba rabbul waraa borom mbindeef yi kabiratan bàkkaar yu mag kalama mi ni ki bàkkaar yu ndaw. Bis la boo xam ne nii suñ boroom képp ku ca teewoon ca saxaaba yi, lépp loo amoon ci bàkkaar yu njëkk ak yu teew ak yu mujj yépp jéggal na ko moom suñ boroom. Moo xam bàkkaar yu mag la wala yu bàkkaar yu ndaw la, te lépp luñ defati ginnaaw bis boobu du leen lor. Loolu ñu ngi ko amee ci darajey xeexu Badar boobu, moom la sëriñ bi junj fii. Bàkkaar yu mag yi nag niñ ko xamee 20 bàkkaar la. Sëriñ bi leeral na ko ci téeram yu bari. 20 bàkkaar yooyu képp ku ko bàyyi, bàkkaar yu ndaw yi même boo ko tuubut suñ boroom jéggal la ko. Loolu alxuraan wax na ko: in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Bàkkaar yu mag yi nga xam ne dañ leen koo tere tamit 20, bu ngeen ko bàyyee, bàkkaar yu ndaw yi même bu ngeen ko tuub ma jéggal leen ko. Ba tey mi ngi ci xeex bi.
لاقى ذو الغير الذهاب فيه ذوي الضير الذئاب وهم عن أذن غضاب ذو ارتفاع همم.
Mu ne laaqaa dajee naag zawul xayri saxaaba yi di woroomu yiw as sihaab ña di saxaaba fii ca bisu Badar kuñ dajeeg zawi dayri yéefar yi di woroomu lor as sihaab ña di way jafey jikko waxum te mbir moom ñoom maxan mboole seen saxaaba yi usdun ay gaynde lañ xidaab yi di way mer, waaye nag zawurtifaahi himami ñu di woroomu yëkkatiku ay yitte. Mu ne bis boobu saxaaba yu baax yi ci lañ dajeeg yéefar yu bon yi nga xam ne lor kese lañ te yor jikko yu bon. Waaye saxaaba yi bi ñu dajeeg yéefar yi dañoo mel ne ay gaynde yu mer, waaye nag boole koog pastéef bu yëkkatiku bu kawee boo xam ne nii jaral na leen lu ne, ñoom daal nañ fexe ba lislaam du fay. Kon pastéef ya moo yëkkatikoon, pastéef bu yëkkatiku nag lu ne mën na koo not, lu mu fekk mën na koo daaneel. Moo tax la ñuy néew néew ñu gañe yéeféer yooyu, lislaam daa dafay amuk tedd nga amu fu yëkkatiku.
تنازعوا الموت معا والكل منهم سجعا يبقي اللقاء يسرا لحب ماهي الغمم.
Tanaazahu xëccoo nañu almawta deega maxan mboole seen. Dafa mel ne dañ doon xëccoo deegi, dafa mel ne déegi dañ ko doon xëccoo, ndax ñoom seen bët ngërëm li ci seen kanam ak àjjana ji nga xam ne ku ci faatu wóor na ca nga jëm, ndax dañ doon xeex ak wóolu ak certitude ak yaqin. Moo tax dañoo mel ne déegi dañ ko doon xëccoo, moom kay rey wala ñu rey leen. Tanaazahu xëccoo nañ almawta deega maxan mboole seen, te am na ci ñoo xam ne nii yonante bi moo leen xibaar seenu faatu, kii fii lay dee, kii fii lay dee, te nam ko waxee woon noonu la demee. Ndax ñoom dee ragaluñ ko, ndax xam nañ ne liñ ne ba ñuñ dee fekk leen ci. Wal kullu te képp minhum ci ñoom sajuha jàmbaare na, kenn ku ne njàmbaar nga foo ne. Yabxii dana sàkku alliqaa daje ga aw yusraha ba kere ñu koy nërmeel. Lu tax? Li xubbi maahil xumami, ngir sopp yonante bi di aji far njàqare. Ñoom daal dañ doon xëccoo dee, wane njàmbaar gu rëy. Ñoom daal benn ñu dajeeg yéefar bi ñu ray ko, wala moom ñu nërmeel ko mu dee mu faatu. Lépp lu tax ñu def ko ngir bëgg ko tar gi ñu bëggoon yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy aji far njàqare yi. Kon saxaaba yi kenn du ñoom, yonante bi bëgg giñ ko bëgg ak bëgg giñ bëgg li Yàlla jaral na leen ñuy xëccoo ak dee di bëgg benn ñu rey yéefar yi wala yéefar yi rey leen ngir xam li nekk seen kanam.
وخاتلوا من خنع هم الشفيع الشفعاء حتى الغبار سطع بين جبان وكمي.
Waxaataloo te xeex nañoo man ka nga xam ne xat na man ña nga xam ne xat naahum tàgge na leen shafiu sufaha yonente bi aji ramm way ramm ñi xattal xubaaru ba pënd ba sataa jolli na Bay na jabaanin diggante ab ragal wa kam yi ak jàmbaar juy aji muuroo ay ngànnaayam. Ñoom saxaaba yi nag ñu xeex ak yéefar yi nga xam ne suñ yonente bi tàgge na leen avant xare bi tàmbali sax. Pënd ba jóg ba kenn ku ne xam kan moo di ragal ak kan mooy jàmbaari fëkk fàkk tëdd. Bis booba lañ ko xam. Ragal ya mooy yéefar yi, jàmbaari fàkk tëdd yi mooy saxaaba yi. Moo tax lañ naan ba pënd ba wuri diggante ab ragal akub jàmbaar.
Summa naha min asama xaylun wa jundun azuma ila raisil kurama bishran bi xayri wa kami.
Su ma naxaa topp jublu na mina sama tukkee asamaan xaylun ay fas wa jundu ak i soldaar azuma yoo xam ne màgg na. Ci kuñ jëm? Ilaa raisul kurama, jëm ci kilifa way tedd ñi, bishran muy mbégte bi xayri wakami ci lulul njàqare. Boo yonent salaa sallam mi ngi ñaan di ñaan di ñaan ba saxaaba yi naan ko doy na, Yàlla wuyu na la. Di ñaan ba ñaq, ñaan ba kaala gi wadd, di ñaan ndimbalu suñ boroom. Ñu jekki-jekki ay soldaar yu war ci fas, kaalawu kaala yu weex yuy buubu ñëw ngir bégal yonent salaa sallam rek la woon, waaye du woon ngir jàqloo ko. Te booba Jibril la leen jiite, muy malaaka yori fas sol lu weex ñëw fekk bisu Badar boobee. Lu taxoon ñu ñëw?
Amaddahu rabbul anam bi jundi am lakin isam li adadin la lilham ardaw zawi taazumi.
Amaddahu tëbbali na ko rabbul anaam borom mbindeef yi bi jundi am laakin ci soldaari malaaka izaam yi di way màgg li adadin ngir ab lim laa waxuma li lixaam ngir tampaloo ci xare. Ardaw alak nañ zawi taazumi waroom màgg-màgglu ga. Sëriñ bi mu ne Yàlla mi boroom mbindeef yi moo tëbbali, moo jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay malaaka yoo xam ne ni ay soldaar la ñuy màgg war seeni fas ngir yokk seenub lim rek la woon ak ngir tiitloo yéefar yi, waaye ñoom ñëwuñu woon ngir xare. Ci loolu la saxaaba yi jaare ba alak yéefar yi, ñu gañe xeex bi. Bañ ñëwee ku leen jiite?
Wa fihim is waradu xaliluhu lmumajjadu Jibrilu ni'ma sanadu fawqa jawaadin shaysami.
Mu ne wa fiihimu te bokk na ci ñoom is ba nga xamee ne waradoo rot nañ bañ ñëwee ku ca bokk xaliluhu xaritam ba almumajjadu bari buñ màggal, almumajjadu bari buñ teddal kan Jibrilu Jibril nixma amul moroom asanadu wéeruwaay ba ci lu war fawqa jawaadin ci kaw fasu naar góor sayzami bu di aji guddi ji loos. Ba ñu ñëw Jibril la leen jiite, mi ngi war ci fas wu tudd Xayzum di fasu naar góor wu rafet wu looso gudd, ñëw jiite malaaka yi ngir xeetli jullit ñi.
Wasaaroo ila alkifaax maa suyuufin wa rimaax xubba salaahin wa falaax xalfa al imaami al azami.
Wasaarahu te gaawantu nañ, njëkkante nañ ñoom saxaaba yi ilal kifaax jëm ca xare ba, jëm ca défendre ba, maa suyoo fi ànd ak jaasiya warimaa ak xeej ya. Ñoom ñëpp ñu njëkkante ci xare ba yor seeni jaasi ak seeni xeej. Lu tax? Xubba salaahin ngir bëgg ak defaru wa falaax akuk texe. Ci kuñ topp? Xalfal imaam yi ci ginnaaw yonante ba di imaam ja al aadami ka gën a màgg. Ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ñoo ma ci mën a tuddal.
Wa fihim almuhaqiqu sayyiduna almuwaffaqu asdaqu man qad sadaqu bilhaashimi alalami.
Mu ne wa fiihim te bokk na ci ñoom almuhaqiqu aji dëggal ja sayiduna sunu sang almuwafaqu kadi kuñ taw feexal asdaxu man ki gën a dëggu ci ña nga xam ne xat saddaxoo dëggaloo nañ bil haashimi ci yonante ba di ko jug haashim al alami ka siiw yëkkatiku ba mel ne aw doj.
Bokk na ci saxaaba yi teewoon ci xare ba ka nga xam ne ku dëggaloon la, ku Yàlla defaloon tawfeex la. Képp kuy gëm yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko gënoon a gëm. Yonante bi nga xam ne mi nga bokk ci giir gi ñuy wax Banu Hashim, yonante bu yëkkati ko siiw ba mel ne aw doj, mooy doju montagne yooyu dafa siiwoon ci arab yi. Am na montagne yoo boo ko gisee rek, boo réeree sax mën a gindiku, xam ne fii aw nit nga mën faa dem. Kon yonante bi noonu la yëkkati ko woon. Ki nga may wax mooy kan?
Siddiquhu almukabbaru sul haybati almuwaqaru anisu almusabbaru fi lgaari ba'da alalami.
Siddiquhu mooy dëggalaa koonam ba, almukabbaru kadi kuñ màggal, mooy ki nga xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa wax dëggal na ko, du ca xool dara lu muy settantal. Zul haybati mooy boroom hayba ba, mooy koo xam boroom tëy ga, foo ko gisee rek faaw da nga ko respecté. Almuwaqaru mooy ku ñu wekk ka, ku ñu respecté ga. Anisuhu mooy wéttalam ba, almusabbaru kadi kuñ muñloo, fil xaari ca xunti ma, baxdal alami ginnaaw Yàlla mi gën a xam. Kooku may wax mooy siddiq bi, ki nga xam ne moo dëggaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy kuñ màggal ki, mooy boroom tëy gi, mooy boroom hëyba bi, képp ku ko mas a gis respecté ko, mooy ki wétli woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xunti ma ginnaaw Yàlla, moo ko fa wétli woon. Mu muñ fa muñ gum tar ba jaan sax màtt na ko fa, moom Abubakar mu muñ ko, ndax daa gis pax moo xam ne nii jaan ma ngi cay génn xama jiit ngir màtt yonent sallallahu alayhi wasallam, te yonent mi ngi nelaw ci kawam, mu daal di koy sakk ak tànk ba, mu màtt ko, waaye ngir bëggut a yëngatu ko ngir bañ a yee yonent sallallahu alayhi wasallam. Bi met matt yi di taree rek, ronqoo ñi dal yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: Abubakar, lan la? Mu ne ko: Jiita ma màtt, xama jaana ma màtt. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di koy raay, ñaanal ko mu tane. Kon kooku mooy Abubakar Siddiq, kooku ñëwoon na ca xare ba.
Wa fihim almubasharu bi kulli xayrin Umaru sayyiduna almu'tamiru izzatu kulli muslimi.
Wa fihim, te bokk na ci ñoom, almubasharu ku ñu bégal ka, bi kulli xayrin ci wépp yiw, Xomar muy Omar ibnul Xattaab, sayiduna sunu sang, almutamiru kay aji wéye ndigal, izzatu kulli muslimi kay tedd nga bépp jullit. Bokk na ci ñëwoon ci xare ba Omar mi nga xam ne wépp yiw yonte bi waxal na ko, yiw wu ne wax yonte bi waxal na ko, ndax yonte bi daana ñaan: yow suñ boroom Yàlla nga dëgëral diine ji ci kenn ci ñaari Omar yi. Te Omar bi mu ñëwee, lépp lu yonte bi masaa digal du ca teg baat, waaye ba mu ñëwee la julli ñépp amaat fierté, dëgëraat, lislaam gën a dëgër, ndax njàmbaare gu mu amoon, waaye nag gëm gu dëgg gu mu amoon. Omar moomu ñëwoon na ca xare ba. Kan moo ñëwaat ci xare ba ci saxaaba yi ci ñi ci mën a tudd?
Wa fihim man nakaha bintay raisi solaha nuurayni hiina aflaha bi hatti kulli mazami.
Wa fiihim, te bokk na ci ñoom, man ka nga xam ne naka xaa dencoon na bintay raisi sulaxaa, ñaari doomi yonante bi nga xam ne mooy kilifa ñu baax ñi, nuuray ni ñuy ñaari leer, xiina aflaha waxtuwam texee, bi xatti kulli masami ci sippi bépp bàkkaar. Bokk na ci saxaaba ya teewoon ki nga xam ne moo dencoon ñaari doom yi jigéeni yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñuy ñaari leer. Roqaya ba mu faatoo, yonte bi jox ko Umu Kalsoom, ba mu faatoo mu ne ko: bu ma amoon kaneen jox la ko. Kon li tax ñu tudd leen ñaari leer yoon sallallahu alayhi wasallam, ndax doomi yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu tudd leen ñaari leeram. Kooku may wax nag, bépp bàkkaar bu mu amoon suñ boroom wàcceel na ko ko ci alal jum daa joxe ju yéem yonte sallallahu alayhi wasallam lool te njiitewoo ko. Usmaan suñ boroom sippil na ko ci bàkkaaram. Bisu Badar boobu tamit am na ko ci, doonte moom ñëwut, da doon taxawu doom yi sallallahu alayhi wasallam bi feebar tey soxnaam, suñ boroom defal na ko ci loolu. Kon kooku mooy Usmaan, moom lay junj.
Sayyiduna al-mujammalu Usmaanu man qad qatalu wa huwa isan yurattilu Kitaaba mu'til aksami.
Sayiduna sunu sang almujammalu kadi kuñ taaral, Xusmaanu Xusmaan man ka nga xam ne xat-xataloo rayoon nañ ko woo te moom isan ca boobee yu rattilu dana jàng ci ak toftale kitaaba mootil ak sami, téereb Yàlla mi di aji joxe neexal ga fay ga. Kii may wax nag mooy suñ sang bu taaru wa, suñ sang ba nga xam ne mooy Usmaan, bi nga xamee ne ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee xalifa, biñ koy rey ñu ngi ko fekk muy jàng alxuraanul karim. Ku mënoon a jaamu Yàlla guddi la. Ñi teew ci saxaaba yi koo ci mën a waxaat.
Wa fihimul jaalil wasan abul husayni wal hasan baabul ulumi wal xatan abu shirafil anjumi.
Mu ne wa fihim te bokk na ci ñoom aljaalil wasan ka di aji wuññi xërëm ya, abul xuseyni bàyyi xuseyni wal xasan ak xasan, ki nga xam ne moo fi jële ak xërëm, mooy ki nga xam ne mës sa sujootal xërëm avant l'islam. Kooku mooy bàyyi xuseynu ak xasan di ay mag ak rak, seen yaay di Fatima di doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ali di doomi Abu Taalib di bàyyi bu ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baabul xuloomi kay buntu xam-xam ya, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay dëkkub xam-xam te Aliyu mooy buntu ba. Wal xatante mooy goro ba, ndax moo gorom leen teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo doon denc doomam Fatima. Abu shiraafi bàyyi way tedd ña, al anjumi ña rafet yëkkati ko ba mel ne bidiw, muy Xasan Xuseyn mooy seen baay. Loo tax mu ne la ki nga xam ne moo wuññi woon xërëm yi di bàyyi Xuseyn ak Xasan, di buntu xam-xam yi, di gorob yonent sallallahu alayhi wasallam, di bàyyi ñaar ñu tedd ñooñu di Xasan ak Xuseyn, teewoon na ca xare ba. Kooku mooy kan?
Sayyiduna al-mukarramu aliyuhul muazzamu murdil idaa samsamu maahil adaa wal wajami.
Sayyiduna sunu sang almukarramu kadi kuñ teral, aliyuhu aliyum ma, almuazzamu kadi kuñ màggal, murdil ida kadi aji alak noon ya, al asam samu kay jàmbaar, maahil aza kadi aji far lorja wala wajami ak wedam ga. Kooku mooy suñu sang bu tedd bi, kooku mooy aliyum yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kuñ màggal ki, ndax yonante sallallahu alayhi wasallam da koo féete woo woon. Kooku nag moo alak noon ya, nekkoon jàmbaar lool, ku mas a xareel gañe la, ki nga xam ne moo far lor ji ak wedam gi.
Bizalika al yawmi hasal lana amaanun min wajal wa min ana'in wa xajal wa min jawan wa nadami.
Bi zaalikal yawmi ci boobale bis xasal am na lanaa ñeel nu amaanun ak kóolute min wajal ci ragal, wa min anaayin ak ci coona, wa xajal ak gàcca, wa min jawan ak ci njàqare, wa nadami ak rëccu. Bis boobu di bisu Badar ak la fa saxaaba ya daj, bis boobu ci lañ amee sécurité ci bépp tiit, ci lañ amee sécurité ci bépp coono, ci lañ amee sécurité ci bépp gàcca, ci lañ amee sécurité ci bépp njàqare, ci lañ amee sécurité ci bépp rëccu. Te bis boobu ci lañ ko amee.
Bihi xaniina lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa qabulil xidami.
Mu ne la bihi ci bis boobee xaniinaa doylu nañ lil jinaani ba kere ñuy dugg ci àjjana an xaswatin walif xeex wa an hawaan ak ci doyadi. Bis booba daal ba kere ñuy dugg àjjana dox na suñ diggante xeex ak doyadi ci kanam yi noonu. Ci barke bis bi may nañu loolu, waaye ku xool ci bis bi rek waratoo doyadi ci kanamu noonu. Bii ci moom taaba teey na lanaa ñeel nu azzamaan jamono ji, ci la jamono neexee ci ñun maha xaboolil xidami ànd ak nanguk tagg ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii lu ko sëriñ, lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ko Yàlla defal la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xare Badar boobu. Ci bis boobu ci lañ amee loo xam ne nii duñu ngànnaay di xeex, duñ doy di ci kanamu noonu ba kër ñu dugg àjjana. Ci bis boobu ci la jamono neexee ci ñun, te lépp luñ tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ boroom nangu ko. Kon nag fal naxmat te nañ sant.
Fal nahmadillaha ala نجاتنا ممن خلا وكل شر مسجلا بالمصطفى المخدم.
Fal naxmat, te nañ sant allaha Yàlla, xalaa najaat naa ci sunu mucc, mi man ca ka nga xam ne xalaa bañ na, wa kulli sharrin ak wépp ay, musjalaa mbir mu muy luñ joyal, mooy bu man di doon, bil Mustafa ca darajay kuñ tànn ka, al muxaddami ka di kuñ jiital. Kon daal li ñu war ginnaaw lii lépp am nañ ko ci darajay bis bi. Bis bi lii lépp xew na fi, suñ boroom digg na fi lim fi digge lépp. Li ñu war dong mooy sant Yàlla ci mucc guñ mucc ci ñi nga xam ne dañ ñoo bañ ak wépp ay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam moo jiitu ñëpp.
إني أخاطب الجميل فيه وفي الآل العدول وزابي بلا خمول بسليا وسلمي.
Inni naka man uxaatibu danaa wàqanteeg aljamil Yàlla mi di aji rafet, fii ci moom yonente bi, wa fil aali ak ci ñoñ ña, al udul ña di way maandu, wa sahbi ak i sahabaam, bilaa xumool ci lu dul ak giim. Giim mooy ñàkk a siiw. Lu may wax ak moom bi salliyan ci naan ko rikk na nga julli, wa sallim te sëlmalal. Man daal Yàlla mi nga xam ne mooy aljamil di ko taaru ki nga xam ne bu tuddee tur wii ci lay jëflanteeg jaamam yi ci ak ñeewante ak ndànkal ak yërmande, kooku laay waxal, di wax ak moom ci naan ko rikk julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, rikk sëlmalal ci moom, te boole ci waa këram yu maandu yi ak i saxaabaam, te ne fàng bu mu nekk lu giim, na ñépp yëg ko.
يا ربنا يا ربنا يا خلنا يا حبنا صل على سيدنا محمد وسلم.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, yaa rabbana, yow sunu boroom, yaa xillanaa, yow sunu xarit, yaa xibbanaa, yow sunu soppe, salli Yàlla nga julli xalaa sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad wa sallimi te nga sëlmal. Yow suñu boroom, yow mi nga xam ne yaay sunu xarit di sunu soppe, li ma lay ñaan mooy nga dolli teraanga ak xewal sunu sang bii di Muhammad te nga dolli ko kóolte.
وآله وصحبه وسي تعلق به من أولياء حزبه ولتتقبل خلمي.
Wa alihi ak ñoñom, wa sahbihi ak saxaabaam, wa zi taalluqin ak boroomu aju, bihi ci moom, min awliyaai hizbihi ci wàllu yi ay ab kuréelam, wal tataxabal te na nga nangu xalam yi sama xalima. Julli gi nag maa ngi lay ñaan nga boole ci waa këram ak i saxaabaam ak képp ku aju ci moom ci wàll yi nekk ci kuréelam, te nga nangu sama xalima gi li muy bind. Moo tax am na ñu ne sëñ bi waxee na ko nii, waaye day mel ne boppam la ci jublu, moom mi nga xam ne dafa aju ci Yonent sallallahu alayhi wasallam muy sëriñam. Kon nag julli gi waa këram, saxaabaam ak moom mii nga xam ne si Yonent sallallahu alayhi wasallam moo di sëriñam. Bu la neexee tamit nga ne képp koo xam ne waliyu boo xam ne nii dangaa aju ci Yonent sallallahu alayhi wasallam muy sa sëriñ, na nga bokk ci julli gi.
وارد عن الصحب الكرام رضا يقود للمرام وليكن يا سلام بلا عدا أو ألم.
Warda te Yàlla nga gërëm xani sax bi walif saxaaba ya alkiraam ñeen way tedd, ridan ngërëm loo xam ne yaxoodu dana womat lii ñeel ma almaraam càkkutéef la. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga gërëm saxaaba yu tedd yi, ngërëm loo xam ne nii lépp li may sàkku danga ma ko ci womatal. Wokkunte Yàlla nga nekk lii ñeel ma yaadal anaam yow boroom mbindeef yi, bilaa aydan ci lu dul noonoo aw walam wala jéng, am ñu naan aw alami wala mettit. Kon daal maa ngi lay ñaan Yàlla nga gërëm saxaaba yu tedd yi, ngërëm loo xam lépp li ma bëgg danga ma ko ci defal, te nga nekkal ma yow Yàlla mi boroom mbindeef ci lu dul noonoo kenn, ci lu dul benn jéng, ci lu dul benn mettit.
واشكر صلاتي على سيدنا باب العلا وتل قصيدة تقبل لوجهك المكرم.
Washkur te Yàlla nga sant salaati sama julli Ala sayyidina, ci sunu sang, baabil ulaa, kay buntu kawe ga. Waqbalaate, Yàlla nga nangu, til xasiidata, gile xasiida, li wajhika, ngir sa jëmm, al mukarrami, ba di buñ teral. Sama julli gii may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne képp ku bëgg ak kawe ci buntam nga koy jaar, Yàlla nga ko sant. Te sama xasiida gii di jës bu, Yàlla nga ko nangu ngir sa jëmm.
Ya rabbana salli ala xayri nabiyin ursila Muhammadin wa sinula ummatihi wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri nabiyin, ci ngën ji ku ñu soloo koo xam ne ursila, yónneef na ko. Kooku nu mu tudd? Muhammad, turam Muhammad. Wasite, Yàlla nga dolli, wala ummatihi, kawe kawe aw xeetam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal yonent bi nga xam ne mooy ngën ji ku ñu yónni ci nit ñi, di Muhammad, te xeetam wii jamono ju ne seenu kawe Yàlla nga koy dolli te nga sëlmal ci moom.
Ya rabbana salli ala xayri rasulin fudila Muhammadin wa hasila kitabati wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri rasulin, ci ngën ji ab yonente boo xam ne fuddila, gën a leef na ko, Muhammadin, Muhammad, wa hasilaate, Yàlla nga neexal ba mel ne lem, kitaabati, sama mbind, wasallimi, te nga sëlmal. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne mooy ngën ji koo yónni, waaye moom nga gënal ci ñépp nag, kooku mooy Muhammad. Te sama mbind mii Yàlla neex ba mel ne lem, muy jës bu ak lépp lu mel ne jës bu ci lu mu bind, te nga sëlmal ci moom. Te gis nañ xasiida gi, wax dëgg Yàlla neex na lool ba mel ne lem. Ku koy jàng njàng mu wér tamit noonu la neexe ba mel ne lem. Kon loolu suñ boroom nangu na ko.
Ya rabbana salli ala xayri nabiyin qad ala Muhammadin waltaqbala xatibihi wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri nabin, ci ngën ji ku ñu soloo koo xam ne xat ala, kawe na. Kooku mooy kan? Muhammadin, Muhammad. Wal taqbalaate, Yàlla nga nangu, xatti, sama mbind, bii ci moom, wasalimi, te nga sëlmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga dolli xéwal ngën ji yonente bi nga xam ne moo kawe ñépp, te maa ngi lay ñaan ci barkeem sama mbind mi di jës bu ak lu dul jës bu loo xam sama mbind la, nga nangu ko te sëlmal ci moom.
Ya rabbana salli ala xayri rasulin bujila Muhammadin wa jamila xaali bi wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri rasulin, ci ngën ji ab yonante boo xam ne bujjilaa, màggaleef na ko, Muhammadin, turam Muhammad, wa jammilaa, te Yàlla nga taaral, xaal yi, sama mbir, bii ci darajaam, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal ak teraanga ngën ji yonante bi nga xam ne koo màggal la, te sama mbir, sama biir di sama xaal, Yàlla nga ko rafetal ci barkeem te nga sëlmal ci moom.
Ya rabbana salli ala xayri shafiin xubila Muhammadin wa kamila qasdi bihi wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, ala xayri shafihin, ci ngën ji aji ràmm koo xam ne xubilaa, nangoof na ko, Muhammadin, turam Muhammad, wa kamila, te Yàlla nga matal, Yàlla nga motli, xas di sama jublu, bii ci moom, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan ki nga xam ne mooy ngën ji aji ràmm, kooku mooy Muhammad, te lépp li nga xam ne bëgg naa ko, jublu ko, yéene ko, Yàlla nga ko motli te nga sëlmal ci moom.
Ya rabbana salli ala maahil azal wajala Muhammadin wa asila ma sarrani wa sallimi.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, Yàlla nga julli, xalaa maahin, ci yonente bi di aji far kéefar koo xam ne azaala, deñal na, alwajalaa, ragal ga, Muhammadin, Muhammad, wa xassilaa, te Yàlla nga amal, maa la nga xam ne sarra nii, bégloo na ma, wa sallimi, te nga sëlmal. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan Nga dolli xéewal ak teraanga yonent bi nga xam ne moo fi faruk kéefër, moo deñal ak ragal, te li ma bégloo loola na am, te nga sëlmal ci moom.
يا ربنا صل على خير سراج اعتلى محمد من غسل ما ساءني وسلمي.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, yàlla nga julli, ala xayri siraajin, ci ngën ji ab làmp boo xam ne i'tala, kawe na, Muhammadin, Muhammad, man ka nga xam ne xasalaa, fóot na, maa loo xam ne saa ani naqari na ma, wasallimi, te nga sëlmal. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan yàlla nga dolli xéwal ak teraanga ki nga xam ne mooy sa làmp bi nga xam ne moo gën ñëpp, kawe ñëpp. Képp ku jaar ci lim digle ak lim fi andi doo réer, ndax niital na la. Kooku mooy kan? Kooku mooy Muhammad mi nga xam ne lépp lu ma naqari fóot na ko ba mu set wicc, te nga sëlmal ci moom.
يا ربنا صل على خير منير أرسلا محمد من كمل مراده وسلمي.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, yàlla nga julli, ala xayri muniirin, ci ngën ji aji leeral koo xam ne ursila, yebaleef na ko, Muhammadin, Muhammad, man ka nga xam ne kamulaa, mat na, muraaduhoo, nammeelam, wasallimi, te nga sëlmal. Yow suñ borom, maa ngi lay jaan nga dolli xéwal ak teraanga yonent bi nga xam ne képp kuy leeral moo la gën, te mooy ngën ji aji leeral koo xam ne yàlla yónni na ko, Muhammad mi nga xam ne lépp lim bëggoon mat na. Bam ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii nag seen diine ji ma yàlla andi woon ngir ma jot leen ko, lépp matal naa ko. Kon lépp lim bëggoon mat na, te nga sëlmal ci moom.
يا ربنا صل على خير بشير نورا محمد من عجل بشارتي وسلمي.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, yàlla nga julli, ala xayri bashirin, ci ngën ji aji bégle julli ñi ci ay xéewal, koo xam ne nii nawwalaa, joxe na ay may. Kooku mooy kan? Muhammadin, Muhammad, man ka nga xam ne xajjalaa, gaawe na, bushaarati, sama mbégte, wasallimi, te nga salmal. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan yonent bi nga xam ne mooy ngën ji aji bégle, ki nga xam ne boroomi may la, sotti na ay may, kooku di Muhammad. Muhammad mi nga xam ne sama mbégte xaarut ëllëg, waaye fii ci àdduna la ko njëkke, te nga sëlmal ci moom.
يا ربنا صل على من سبقه قد عقلا محمد من أخجل خاليني وسلمي.
Yaa rabbana, yow sunu boroom, salli, yàlla nga julli, xalaa man, ci yonente ba nga xam ne sabquhu, ak jiitoom, xat on xilaa, xelloof na ko, Muhammadin, Muhammad, man ka nga xam ne ax jalaa, rusloo na, xaali nii, aji bañ sama, wasallimi, te nga sëlmal. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal ak teraanga yonent bi nga xam ne kenn ku ne boo amee xel xam nga ne wax dëgg moo jiitu ñëpp, jiitu gim jiitu ñëpp lu xel di nangu la. Kooku mooy kan? Mooy Muhammad mi nga xam ne képp ku ma bañ dana ko gàccaal, dana ko rusloo, te nga sëlmal ci moom.